Sahlan wa marhaban bikum. Mbokk yi, jéggalu ci retard bi, waaye am ay réglages yu ñu doon def rek moom moo ko waral. Kon ñëw nañ suñ jotaay bi nga xamante moom la ñu war a ànd ak Oustaz Omar Diallo xafidahullah. Pour ñi nga xamante ne xamuñu ko, ñu dégtal leen ay kàddoom, su ko defee ngeen xam kan mooy Oustaz Omar Diallo. Waaye jàpp naa ne
Islam bi gën a dur, bi gën a diis ci la bokk. Dafa diis. Islaamu Sénégal dafa diis parce que dañoo taal bi di dugal saako bi yonent bi tëjoon ne fii la yem. Dañ ne ko non, dafa am yoo xam ne vraiment xej na ci. Di rokkos, di rokkos, di dugal, di rokkos, di dugal, di rokkos, ba l'islaamu Sénégal diis gan. Dafa diis kan, parce que loo wax ñu ne ci l'islam gi la, te boo ko xoolee, boo ko doon xool foo ko justifié, doo ko ci fekk. Te benn waay bu dëgër fit moo ko ci fekk. Beneen bi, Sénégal dafa am ñuy wax ci diine ñoo xam ne ils ont un niveau très limité, parce que peut-être defuñu étude académique supérieure ci islam, def spécialisé wu ci théologie islamique wala spécialisé wu ci l'islam. Booy waxoon ban diplôme ba wala ban université nga jaar ci étude académique, amut. Amaana for nañ fii, for fii, for fële, wala njàngum daara mi na mu waroon a mel meluñu ko. Ñu commencé neex nañ làmmiñ, commencé am ay yenn ay mën a wax yenn hadis, ñëw toog ci plateau yi def seen bopp ngan di borom xam. Bu ñu xamoon seen niveau sax baax na, maanaam ñëw di toog ne man fii sama niveau fii la yem. Mais dañuy def seen bopp nekk un toutologue, toutologue boo xam ne il parle sur tout.
Mbokk yi, live bi léegi mu tàmbali.
Waaw, il parle sur tout. Loo leen laaj ñu wax sans limite. L'islam au Sénégal.
Mbokk yi, live bi léegi mu tàmbali. Normalement waroon na tàmbali 23, non, 21 heures. Moo tax ma bëgg ñu tapoter, partager live bi pour su ko defee nga xamante ni day ñëw léegi léegi mubashara, ndax waroon nañ ko teel a taal pour mbokk yi ñëw. Après Oustaz Omar Diallo bu ñëwee rek dañuy tàmbali. Waaye gis nga ko, dama génnoon yéex a egsi, après ñëw nekkaat ci ay mbir, moom moo tax. Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñi ngi fay mbokk yëpp. Lii nag live bu exceptionnel la war a doon, parce que kii gan la fii ci ëtt bi di TikTok. Ñun ñoo ko war a mën a may doole wala bokk wan ko ne ko ñun sa ñëw fii nii intéressé nañu, su ko defee mu fiy faral di ñëw. Ndax oustaz yu bari bëgg na dañuy dégg TikTok rek, mais ñoom jàpp nañ ne fii ay fo, caaxaan, saagante, loolu moom moo fi am. Moom moo tax ñu ci bari ci ñoom amuñu TikTok, ñu ci bari ci ñoom amuñu TikTok. Waaye kon ñun ñoo leen war a indi, wan leen ne leen fii am na ay nit ñu baax ñuy jëriñu. Donte moom wax na ma ne ma day romb sax ci ay nit ñu jékki-jékki tey ci loxoom ne ko: "Oustaz, yow laay gis TikTok, yow laay gis TikTok." Mu ne xoolal, te pourtant nee na moom amul TikTok, nee na moom amul compte TikTok. Après ñooñu su leen waxee ne man pourtant awma compte TikTok, dañ ko fa dugal, ñooñu dañuy jaaxle sax. Te wallahi adi boo tàppee TikTok, boo defee recherche, boo defee Oustaz Omar Diallo, façon vidéo bu ne ngay gis. Gis nga njëriñ boobu noonu. Te pourtant moom mësul ñëw sax fii ci TikTok, mësu fee ñëw. Tey incha Allahu taala moom mooy premier jour am bi nga xamante ni moom lañ koy indi TikTok. Kon moo lay won ne liggéey bu am solo la ñuy def. Beneen bi tamit di leen won ne oustaz yi ay jàmbaar lañu, ñuy wax ci diine ay jàmbaar lañu. Da ngay xool, xoolal li mu jëriñ ci TikTok, li mu jëriñ ci ay nit ci biir TikTok, te moom mosu fee ñëw. Moo tax nit ki ab fépp foo mënti nekk ci biti TikTok wala WhatsApp wala réseau yëpp, dee fa wax lu baax. Soo fay wax lu baax, nit ñi dañ koy partager. Luy jëriñ nit ñi, nit ñi dañ koy partager. Fépp fu nit ñi nekk dina leen fa fekk, te su boobaa yow da ngay am ci tiyaaba ñooñu ko jëfe. Xam-xam boo mënti wesaare, am ay nit ñu ko jëfe, Yàlla subhanahu wa taala dala ciy fay ay yiw. Yonent bi saa sama moo ko wax: addaallu alal xayri ka faa'ilihi. Mu ne ki tegtale yiw dafay mel ni ka ko jëf, ki tegtale yiw dafay mel ni ka ko jëf. Yow mi partage ak moom mi nga xamante ne moom moo ko def, nit jëriñoo ko, yéen ñëpp da ngeen ci am tiyaaba. Xam nga ne Yàlla baax, Yàlla bu ko neexoon ka jëf-jëf ji rek lay fay, waaye Yàlla yamul foofu. Dafa ne Yonent bi saa sam nee na ki tegtale yiw, ki tax ba nit jot ci yiw woowu noonu. Kooku tam dañ koy fay, ki jëfe yiw yi tamit ñu fay ko. Kon ñu tapotewaat, partager live bi, su ko defee ñu mën a egg sax ay 50 personnes. Su ko defee ñu soog a tàmbali. Léegi léegi ma jël ko Oustaz Omar Diallo. Mi nga ko xoolal li ma doon wax, gis nga dama tàppe TikTok.
Mais ci ay casino ci yeneen mais am na ci ay casino.
Du barkeel, kooku seetaan ko. Kooku seetaan ko, boo ko seetaanee bu yàggee tuuti boo ma problème banque ñu saisir ay BM.
Waaw, Buffon, Buffon, Buffon góolu.
Buffon ak ñeneen ak ñeneen, bu yàggee tuuti lan lay am? Mooy day am problème fiscalité, xaalis daanu, parce que borom dafa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Yàlla dafay barkeel xaalisu azaka, waaye xaalisu riba borom bi dafay rot ci barke bi. Mën naa bëri, mais barke du fi am. Moo tax ngay dégg benn waaye bëri woon xaalis, amee ko ci jeu de hasard yi, carte yi, day jékki-jékki daanu.
Mu rës. Am na ñu ma naan Pape Sidi bàyyi Ousmane mu développé parce que apparemment sa ay fans lañ wala li ngay wax daf leen arrangé. Léegi fan nga teg ne pari foot araamu?
Waaw, man dama ko teg ci ñaari mbir.
Déggal caaxaankat bi.
Bu njëkk, Pape Sidi, booy dañoo nekk dëkk boo xamante ne booy amuñu liggéey. Pape Sidi, booy am seen 300 francs pour dem jouer yi, pour boo amee sa dara nga mën jënd sa benn cag-cag wala sa benn kii liggéey.
Fii dañ ko invité woon benn plateau.
Sa xel.
Xaaral.
Amul l'islam fu.
Dama lay indil qaida. Indi naa ko ay alxuraan, nee na ma ay alxuraan boobu ci wàllu bor lay wax.
Ci bor lay wax, waaw.
Waaw, man dama d'accord ni man ëpp na aaya bu ëpp na bor, moom moo ko déggee bor. Ba li ma jàpp ni wa in kaana zu usratin ilaa maysara, bu fekkee da nga ci jafe-jafe mën nga xool dem see pari foot ba am dara. Benn ñaareel bi ak daruratu bil mahzuraat, xale baa ngi ci koñ bi amul benn liggéey, mais 300 francs yi mu ngi koy joxe pour pari foot liggéey la. Pape Sidi jël ticket, man gis naa koo xamante ni bu midi jotee day bay pause machine am ñëw wàcc. Yow bi nga fooy ne marché bi di côté di maye 27, di maye 1, di maye 23, di maye 19, di maye, parce que boobu gagné bu jëlaat benn machine. Pape Sidi, Pape Sidi, léegi nag nga ni booy yi léegi toog leen amul
leen xaalis boo gagné ci pari foot mën nga ci dem màkk.
Mais pourquoi pas mooy dem màkk? Ah bon, nga liggéey nga fayee ko, nga liggéey ñu fay la, nga dëgg sa bee dem màkk, nga dem màkk baax. Kan mooy xaram?
Xaalis boobu lew na.
100% ngay lew na, da nga liggéey ñu fay la.
Kaana zu usratin fa naziratun ila maysara. Àggaleel aay pour nga xam ne waxul ci.
Wa an tasaddaqu.
Wa an tasaddaqu, looy saraxe carte?
Gis nga.
Carte dañ koy saraxe.
Ça dépend ci li muy saraxe rek.
Sa carte mën nañ ko saraxe.
Ça dépend rek.
Ousmane, Ousmane, waxu Yàlla kenn du ko fooye.
Vraiment.
Nañ waxante dëgg. Non, non, nañ waxante dëgg. Aay yi dañ ko bàyyi fi mu nekk. Aay bi ci bor lay wax.
Ci bor lay wax.
Fa in kaana zu usratin, waa ji bu fekkee dafa nekk ci jafe-jafe, fa naziratun, na nga ko baal, yéexe ko, ila maysara, ba mbiri yomb ci moom. Wa an tasaddaqu, soo ko mayee nag, xayrun lakum, moo gën ci yéen. Aay bi waxul ci li ngay wax, bu ko dugal foofu ngir bëgg nag animer émission wala bëgg nag, c'est très dangereux. Alxuraan kenn du ko fooye. Aay dañ koy teg fi mu nekk. Monde bi, l'islam bi gën a dur, bi gën a diis ci la bokk.
Mbokk yi, def naa commencé ngeen kontaan de. Gis ngeen ni mu jekkoo mbir yi. Bu fekkoon ne sama classe gi wala keneen moo fa toog, waa ji lëntal na ko ba jàll. Waaye gis nga ko, indil na ko aaya bi li nga xamante ni moom moo ko tax a jóg. Te waa ji nii, pour ngeen xam ne lii muy def moom moo ko tey, mooy dañ koy wax oustaz dégradé, te muy toog ci Pape Sidi Fall. Li muy def moom moo ko tey. Après ñaari oustaz demoon nañ fa, moom oustaz Omar Diallo mii yàgg na fay dem ak oustaz Moussa Cissé. Ñoom ñaar kenn wax na ma ci, ndax damay bañ a wax lu dul dëgg, oustaz Omar Diallo wala oustaz Moussa Cissé nee na waa ji li muy def moom moo ko tey. Nee na day bëgg animer émission bi, moo tax Omar Diallo déggoo mu ne ko bëgg a neexal sa émission bu mu tax ngay jël aaya Yàlla yi di ko teg foo xamante du place am. Te loolu nitu tarixa, nitu tasawuf dong moom moo ko sañ. Yow pour bëgg a neexal sa émission tax ngay wax lu dul dëgg. Léegi nit ki bu fekkee ne exemple dafa yem ci séquence bi nga xamante ni yow da ngay jël aaya Yàlla yi di ko falsifier, di ko wëlbati, su boobaa yow da nga ci am part de responsabilité. Kooku bu ci réeree am nga ci part de responsabilité. Bëgg liggéey bu mu tax ngay jël ay Yàlla yi di ko salfaañe, di ko jalgati. Naka noonu tamit moom la njabarkat yi di def, te sufiyanke yi dong ñoom ñooy njabarkat yi. Ñoom it noonu la ñuy def, dañuy jël alxuraanul karim lépp ngir bëgg poñetu àdduna, naan dañ koy dëpp, naan faatixa bu ñu dëpp wala falaxe bu ñu dëpp, te nii la ñuy dëppee alxuraan yi. Te Yàlla subhaanahu wa taala dafa tere lool noonu, dafa tere koo xamante ne da ngay jaay aaya Yàlla yi ba pare nag ngay waxal Yàlla lu dul dëgg, ndax da ngay naan nit ñi lii alxuraan la, te fekk ne yow alxuraan bu ñu dëpp tuddatul alxuraan, nekkatul alxuraan. Kon xam naa ñu xool Oustaz Omar Diallo. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen tàppote, ndax démb dafa am loo xamante ne dafa am solo.
Masseck laataa moo tàmbali émission bi nga xamante ne moom lañ ko invité woon, dafa wax lu am solo. Mu ne dafa am ñoo xamante ni ay yàqkat lañu. Man de musuma toog ci live fu sufiyanke, nitu tarixa, live fa musuma faa romb naan dama fay seetaan, abadan, abadan, parce que amaluma njëriñ. Man loolu laa gëm. Ñoom li ñuy wax amaluma njëriñ. Même ñi ñuy jàppee borom xam-xam sax wala ñi gën a maandu ci ñoom, man ñooñu duma leen déglu. Waaye nag ñoom, gis nga, da nga leen di romb vif, mais dañuy ñëw pour bëgg la yàqal. Da ngay def live, ñuy def ay signalé, di def yoo xamante ni yow bu fekkee dëgg nga yor, wala yow li nga yor wóolu nga sa bopp kay, yow looy signalé nit? Man de wallahi laa wa rabbil kaaba, mosuma signalé nit abadan. Du ma signalé nit parce que xam naa ne bu waxee ahlu sunna, bu waxee ak ahlul bidaa wax, ahlu sunna seen wax moo gën a leer, moo gën a dëppoo dëgg, moo gën a neex a comprendre, moo gën a neex a utiliser. Ba pare tamit day am barke, ba pare ànd ak ndimbalu Yàlla. Kon ahlu sunna moom soxlawul yeneen yi, soxlawul ay yàq wala tooñ di ko défendre li mu yor. Ahlu sunna soxlawul lool. Moo tax damay wax mbokk yi, saaga bu ko kenn def, ku la saaga bul ko tontu, bul ko faale, ndax yow dangaa yor ay lay yu mat sëkk. Lay yi nga yor dafa jóge ci téere Yàlla bi ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom loolu lañu amul. Léegi nag nit ki boo amul loolu, la nga am ngay joxe. Moom la arab di wax faaqidu shay laa yu'ti. Ku amul dara mënu koo joxe. Nit ki la nga am rek moom ngay joxe. Nit ki koo gis mu gàll rek, la mu nàmpoon wala la mu lekkoon loolu la gàll. Waaye mu doone doo lekk caagiri, yendoo lekk caagiri ba pare di gàll, di gàll, di gàll ngalax, abadan du am, du am. Mi ngoo kon ñu waajal jël Oustaz Omar Diallo xafidahullah. Mi ngoog di leen wax ne leen tey bëgg nañ ko laaj ci mbiru naka la tudd ci réseaux sociaux yi, liggéey bi nga xamante ni moom lay def, liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom moo nekk ci réseaux sociaux yi, ak naka noonu tamit bëgg nañu ñu wax tamit ci ay orientation yoo xamante ne pour mbokk yi ci réseaux sociaux yi ak yu demee noonu. Mi ngoog nañu ñu wax tamit ci ay orientation yoo xamante ne pour mbokk yi ci réseaux sociaux yi ak yu demee noonu. Mi ngoog. Waaw mbokk yi, kon woo naa ko téléphone, mais nee na 2 minutes incha allahu taala. Xam naa kon si kanam tuuti rek Oustaz Omar Diallo ñëw. Xam nga moom nag moom dafa bëri yitte. Bokk na ci nag li mu ma gën a neexee moom, ci sama xudwa yi la bokk, ci sama royukaay yi la bokk moom, ndax dafa disponible. Beneen bi mooy dafay dund lislaam ba pare tamit. Beneen bi tamit mooy dafa xam la muy wax. Gis nga ñetti mbir yi bokk na ci li tax mu gën koo naw. Oustaz Omar Diallo dafa nekk nit koo xamante ni foo jaaxlee ci masala, soo ko nee kar ak ku mënti doon, heure boo ko woowee, xanaa mu fekk mu fay téléphone am wala muy def benn waxtaan wala mu jàpp ba pare. Beneen bi dafa am loo xamante daf maa neex si moom, wallahi al azim, saa yu ma ko woowee, ba ma ko xamee ba léegi, bu ma ko woowee, bu ma ko jotul sax, mu gis appel en absence, dina ma delloo, dina ma woowaat, dina ma woowaat. Loolu wàcce sa bopp moom, kooku moom moo ko mën, ku wàcce boppam. Beneen bi mooy yëwén ci joxe xam-xam, yëwén ci joxe xam-xam. Su ma la waxoon ne la ñaata ay groupe WhatsApp ñoom ñoo koy woo di ko defloo waxtaan, ñaata ci ay dëkk, gis nga ko, weeru koor bi yépp daanaka du toog ak yeneen jours yi, dafa disponible ba pare peeg li muy wax ci bopp bi. Masala bu la jaaxal, woo ko téléphone. Xam naa incha allah du ñàkk dinaa fi joxe numéro téléphone am bu ma ko laajee ba mu joxe ndigal. Képp ku am masala boo soxla, ne ko kar oustaz, lii ak lii ak lii, Du ne la coupeel fi mu taxaw, ci kàttanu Yàlla dina la wax ci masala bi loo xamante ni li ci gën a wér, li ci gën a wér. Mi ngoog, jàmbaar la, Yàlla na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko. Bokk na ci nag li mu gën a spécialisé wu, li mu gën a mën mooy tawxiid, wéetal Yàlla, li nga xamante ne Sénégal moom la ñu gën a manqué. Moo tax keroog ba may jokkoo ak moom, di waxtaan ak moom, di ko wax ne ko ñun de TikTok yow war nañ la invité sax. Mu ne ma TikTok de man mosuma fa ñëw, mosuma fa ñëw, damay tasanteeg ay nit sax ñu téye sama loxo ne ma yow laay gis TikTok. Mu ne du man de ñëw ma fa, waaye dañuy dugal foofu samay vidéo. Gis nga ko. Après si laa ko wax ne ko mais yow war nañ la invité. Mu ne ma Ahmad, amul benn problème. Mu ne ma amul benn problème, heure boo ko jàppee ñu jàpp dimanche bi. Gis nga ko. Mu ne ma dimanche incha Allahu taala dinaa ñëw ñu def ko. Te noonu fekk dafa am ay masala yoo xamante ne dañ ci doon waxtaan ak yu demee noonu, moo tax noonu. Gis nga ko, mu nekk nit koo xamante ne nit ku yaatu. Kon ñu xaar tuuti Oustaz Omar Diallo ñëw ci tomb bu am solo bii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Moom sax moom maa ko proposé ne ko tawxiid, ñu wax ci wéetal Yàlla, ndax gis nañ ne say vidéo yi ngi ciy def dafay am solo. Mu ne ma Sénégal wéetal Yàlla lañ soxla sax, tawxiid lañ soxla. Loolu la ma expliqué ne ma Sénégal dañoo toll moment bii ci yëf comme Makka, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy soog a ñëw, foofu lañ toll ci Sénégal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy soog a ñëw dafa fekkoon ay nit di jaamu ay xërëm, di jaamu ay statue, di jaamu jant, di jaamu weer, di jaamu bonbon, di jaamu lu nekk. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon yëfaru Màkka yi doon def. Yàlla subhanahu wa taala yónni ko ci ñoom ngiree mu génne leen ci jaamu yooyu ñuy jaamu, dem jaamu borom bi subhanahu wa taala. Ñun ci moment boobu lañ toll, ndax da ngay gis koo xamante ne day dem yett, day jël garab goo xamante ne dañ ne diw moo fi jaaroon wala diw moo fi noppalee ko woon, nga ñëw di wër garab googu. Yéen ñëpp gis ngeen vidéo di wër garab bi, léeg-léeg sax di ko raay. Dégg naa benn garab dañ koo raay ba mu liis, ba mu liis. Naka noonu tamit nga gis koo xamante ni day dem ba ci bàmmeelu nit di fa ñaan ay soxlaam. Vidéo yi tasaaroo na fa, vidéo yi tasaaroo na fa. La yéefaru démb Màkka yi doon def, tey ñi ñuy tuddee jullit ñoom loolu la ñuy def ba pare. Gis nga ko. Moo tax li Oustaz Omar Diallo wax lu am solo la. Bidaaya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Màkka, ñun Sénégal ci foofu noonu la, foofu lañ toll fi mu nekk nii. Moo tax tawxiid rek lañ fi war a jàngale, ndax ñi nga xamante dañ leen di woowee jullit, ñoom xamuñu lan mooy tawxiid, wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Def naa mbokk yi 2 minutes yi war na jot de. Xaaral ma xool. Man nag dama yàkkamti de. Tey gisuma sama gars yi de, ñoom Cheikh Mbacke, xaaral ma xool leen. Ñoom Cheikh Mbacke, ñoom yeneen mbokk yi, gisuma leen tey. Modérateur yi gisuma leen, xaaral ma xool leen, xëy na ñu ngi ci suuf. Xëy na ñu ngi ci suuf. Ma jël la ak tawxiid, xaaral ma jël la. Ah, ak tawxiid, yow sa thème la ñuy waxtaane tey de. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Cheikh Abou Jamil, naa def waay, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yaakumullah.
Amiin.
Yàgg naa di bëgg di dugg sa live, mais xam naa tey la ko Yàlla dogal quoi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, Macha Allah.
Dëgg la.
Waaw, ki ngay invité moom, ma ne ko si kàngam la ci wàllu ci fànn bu nekk, maanaam tawhid bu muy jàngale, macha Allah, bu la koy jàngal, maanaam day leer naññ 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 naññ. Te jamono jii nii, wax dëgg Yàlla, Sénégal dañoo soxla ku mel ni moom quoi.
Waaw, moo tax vraiment bu ma gisee sa live bi dama ne xaaral ma taaxirlu. Macha Allah, am na solo. Waaw, mais dafa am lenn loo xamante ne dama la ko bëgg laay biir rek quoi, nga baal ma. Parce que en fait sànq maa ngi dégg nga naan ku soxla numéro Cheikh mun naa la ko jox. Damay ñaan rek nga am prudence quoi, prudence. Parce que fii mooy première fois moom muy ñëw TikTok. Comprendre nga?
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Voilà, donc je pense que da nga war a am prudence tuuti quoi. Pour man, maanaam fii waroo fi joxe numéro am quoi fii nii. Parce que TikTok bi dafa doy waar. Dafa doy waar quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Voilà, voilà, voilà. Man loolu rek lay ñaan quoi. Waaw.
Waaw, jazakumullah xayran.
Waaw.
Axil karim. Macha Allah.
Waaw.
Sawtu bi nag xàmme naa ko de, sa kaddu gi xàmme naa ko de.
Ah man, waaw, Malamine Camara, waaw, man maa ngi doon def benn commentaire ci YouTube bi. Après gis nga ko sax quoi.
Wax nga dëgg. Waaw, gis naa ko, wax nga dëgg, dëgg la.
Waaw, si, maa ngi la doon topp, maa ngi lay topp ci YouTube bi, ah. Waaw.
Dëgg la, yow sama doom baay nga.
Waaw. Benn jour yaa ma ko doon wax sax, sama doom baay nga, waaw, si, woon nga ma ko, waaw, macha Allah.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, macha Allah.
C'est vrai, c'est vrai.
Jazakumullah xayran.
Barakallahu fiikum.
Na Yàlla fay la yow.
Macha Allah, ñu ngi ci suuf, ñu ngi taaxirlu incha Allah, ñu ngi xaar Cheikh bi ñëw incha Allah, ñu déglu.
Waaw, baax na, baax na, baax na, jazakumullah xayran.
Incha Allah, Yàlla na Yàlla fay yow.
Amiin, yaakum, amiin. Xam naa ñu wàcc. Xam naa bu amee benn mbokk bu def demande ñu jël ko laata Oustaz Omar Diallo ñu ñëw. Mouhamed Bachir. Daa mel ni yéeg na ko. Kon mbokk yi, ñu tàppate live bi, su ko defee xam naa ma partager live bi pour l'instant. Non, mën nañ tàmbali wala? Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikhana Cheikh Omar, xayaakumullah.
Ahlan wa iyaakum.
Ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax nag, di la ñaanal jàmm.
Ñu ngi ziar bu baax, ñaan suñu borom nangu ziar gi.
Fii
ñu jàmm ci ñëpp.
Macha Allah, fii nag say soppe ñoo fi nekk nag yu bari sax.
Ñu ñaan Yàlla boole ñu sax.
Macha Allah, xam naa boo mënee yëkkati kàddu gi tuuti rek, ñu ngi jégalu nag.
Waaw, laa tas xaaral.
Yegg si kaw, waaw.
Ahlan, ñu ngi nuyu ñëpp di leen dalal, di am mbégte dajeeg mbokk yëpp ci bërëb bi. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiq.
Amin, amin, amin. Wa Cheikhana Cheikh Omar.
Ahlan, naam.
Xam naa balaa waxtaan bee tàmbali, bëggoon nañu ay nasaayix yoo xamante ni da nga koy def ci mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci TikTok bi ak ci yeneen réseau yi, ndax waxtaan bii nii dina dem ci yeneen réseau yi, moo xam YouTube, WhatsApp, Facebook. Mbokk yi, lan nga leen di dénk ci jëmmi nekkin ci TikTok, naka lañ fi war a nekkee daal, moo xam ñiy woote, moo xam ñiy déglu, ñiy faral di déglu ak ñiy partager ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy def daawa ak yu demee noonu, d'une manière générale daal.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, parce que jamono dox na ba suñu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam, ci xéewalam, mu may xelu doomu aadama mu mën a defar loo xam ne day jëriñ doomu aadama yi. Ci nit ki mën a toog biir këram, mën a toog biir néegam, mën a toog biir palaasam, mën a toog biir këram, mën a toog biir waañam, mën a toog bureau wala magasin, du bouger dem fenn, di topp ay waxtaan, di topp ay dars, di topp ay xutba, di topp ay conférence, di topp ay li nga xam ne mooy ay séminaire ak i colloque. Loolu ci xéewal bi ñu war a sante sunu borom subhaanahu wa taala la bokk.
Yàlla bu la defalee xéewal, da ngaa war a yëg xéewal gi, reconnaître nga bañ a jàpp ne lii c'est dans le cadre du normal, lu normal la rek, ñu la waroon demee. Déedéet, xéewal dañ ko war a sentir, nga yëg ko, yëg ne lii xéewal la, ba pare sant Yàlla. Dafa am ci nit ñi ñoo xam ne duñ sant xéewal, te ñàkk sant xéewal kooku musiba la. Te Yàlla wax na ne ñu néew ci jaam yi ñooy sant. Wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ay sant. Yow nga fexe ba jéem a bokk ci ñu néew ñooñu sant Yàlla ci xéewal boo mënti am ci la, te lii xéewalu jamono la. Am nañu dund, amuñu chance fekkee ko, te gaa ngi nañ xamuñu ko sax. Boo doon yeewoon seen bàmmeel di leen wax ay TikTok ak ay réseaux sociaux, dañ naa looy wax. Ñun suñ borom defal ñu tawfiq ak aafiya ak jàmm, xéewal, ñu dund ba fekkee ko, kooku sant borom bi la. Te ba pare bokk ci ñi ko fekkee, waaye ñu koy jëfandikoo ci côté bi positif, parce que am na ñu koy jëfandikoo ci côté boo xam ne côté négatif la. Bu ñu xëyee suba ba ngoon jot, ay musique, ay téléfilm lañ ciy seetaan, loo xam ne ci la ñuy passé temps, mu tere leen jaamu Yàlla, tere leen julli, tere leen jàng alxuraan, tere leen xisaab seen bakkan, xisaab seen bopp. Te journée bi liñ fi def, dañ def xisaab seen diggante ak seen borom. Ni ñu xëyee woon yeewu nekk ci réseau yooyu, noonu la ñuy diggu bëccëg gi ne ci, noonu la ñuy fanaane waate. Li ñu xool lu baax ci li ma ci def wala lu bon li ma ci def, seen yoon newu ci. Pour ñoom daal, lii daal Yàlla, lii daal jamono ko indi rek, daa xew. Ñoom dañ ci profité te jéemuñu xool lu ci baax lu ci bon. Kon sant Yàlla la. Beneen bi mooy réseau yi ni mu demee, lu baaxam ci lu bonam ci, paaka ñaari boor la. Lu baaxam ci lu bonam ci, ñi ko def amaana sax jaamu Yàlla taxutoon wala nit ñi di ci gëstu seen diine. Mais Yàlla def na ñoom dañ koo def for loolu nekkaale ci, amaana seen intention leneen la woon. Mais suñu borom ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci coobareem, moo def ba mbaax nekkaale ci. Te xëy na ñoom jublu ci woon tasaare lu baax sax nag. Mais Yàlla moo wamat mbir ba mu àgg foofu. Tey ñu bëree bëri ci jàng, tey da ngay gis ay université yoo xam ne ci réseaux sociaux yi lañ jàngee. Telegram ba nekk wala WhatsApp. Nga gis ay cours ak ay séminaires yoo xam nit ñi fa dañ koy suivre, seen niveau diine di yokk. Te bougé wuñ, demuñu fenn. Ay junni doomu aadama, ay millions doomu aadama mën laa toog di la ci suivre. Te xamuñu la, gisuñu la, di ci jëriñu, di jëriñu ci ay jàngale ak conférence ak xam-xam. Ci loo xam ne wax dëgg Yàlla bu toon ak mbir mi am na, amaana dana jafe. Ku fàttali ko ay at ci ginnaaw tuuti, jamonoy cassette moo fi amoon. Wala li nga xam ne mooy jël ay audio ki son def ko ci ay clé USB, wàcce si ordinateur di déglu. Yooyu yëpp xewi na. Yooyu yëpp xewi na. Nit ñi dañ daan jël ay waxtaan yu bëri def ko ci ay clé, di ko jaay pour nit ñi di déglu ci jëriñu. Léegi loolu lu ñu doon jaay, loolu lépp mi ngi ci réseau yi. Boo diggee TikTok fekk ko fa, boo demee ci réseau, yeneen réseaux sociaux yi fekk ko fa. Kon xéewalu borom bi la. Liggéey bi ci mbokk yi def nag am na solo. Damay wax ne réseaux sociaux yi, mbokk yi dañ ci profité bu baax. Tey boo xoolee semaine bu jàll, mbokk yi li ñu wàccee ci ay dars, wàccee ko ci ay xutba, wàccee ko ci ay séminaire, wàccee ko ci li nga xam ne moom mooy ay dars ki programme. Loolu kenn xamu nu mu toll, ci ñoom rek ñoo ko am. Ñeneen ñi yeneen lan tal wàccee ko ay cérémonie yoo xam ne par at la, wala cérémonie yoo xam leneen la. Waaye jàng seen diine, nit ñi toog seen kër jàng seen diine, jàng tiim, jàng jàpp, jàng sangu set, jàng xam-xam yow, jàng dund yonent bi, jàng sunnaam, jàng siiraam, jàng tawxiid, jàng sunna, xam luy bidaa, xam luy bokkaale. Loolu dafa bokk ci feebar yi nga xam ne mbokk yi jëriñ ñu ci bu baax a baax. Loolu nag bu ñu xoolee, vraiment lenn di ko yàq. Parce que yoon boobu nga jël, nit ñi di ci gindeeku, am na ñoo xam ne daañu def le tout pour saboter ko, parce que dañuy gis ne kii li muy def mi ngi yàq wala mi ngi këf ay nit. Ñu nañ ko diaboliser, nañ ko woo ci xuloo, nañ ko woo ci saaga, nañ ko woo ci xas, dugal ko ci domaine boo xam ne da koy génnee lim nekkoon. Nit ki yoon bi nga jël mu leer am na njëriñ, ñu ñaa ngi ci jëriñu. Yoon boobu bu la kenn chantage, bu la kenn chantage wala mu tegal ay piège ba nga wàcc ko. Li nga nekkoon muy dox, loolu ko déranger, mu tegal dina tegal ay loolu, bu ko wàcc. Mooy jàngale xam-xam, tasaare xam-xam, wone xam-xam, jëfe xam-xam. Loolu mooy yoon bi. Moo tax loolu moom insisté ci ak di ci liggéey lu am solo la.
Incha Allah.
Réseau yi mi ngi liggéey lu ama am solo. Waaw, loo xam ni kenn mënu ko mesurer, daa am loo ciy xam rek, mais lu bëri sax da lay rëcc, mënoo ko xam.
Dëgg la.
Lenn rek nga ciy mën a xam. Voilà.
Macha Allah, ahsanta, jazakumullah xeyran. Am na solo, vraiment am na solo. Te yaa ngi ma doon wax sax ne ma léeg-léeg ngay dox ñu naan la yow laa gis ci TikTok beeg yu demee noonu. Gis nga ko?
Waaw, feeram. Waaw, da ngay dox ci mbedd mi, nit naan la: "Oustaz, yaa nekk TikTok?" Ma leen wax dëgg Yàlla, man nekkuma TikTok parce que aw ma sa compte TikTok. Ma yow la, yow la, ma ne leen wax dañ ma faa dugal. Ay nit ñu ubbi ay compte di ma fa dugal, waaye man aw ma compte TikTok.
Kon nga gis ne maanaam am na solo.
Am na solo vraiment.
Am na solo, nit ñaa ngi ciy jëriñu bu baax a baax a baax a baax.
Léegi nii rek laataa ñoo tàmbali, damaa dugg TikTok rek, ci fi ñuy recherché rek, ma bind Oustaz Omar Diallo, sa vidéo yu baree baree bari day ñëw. Gis nga ko te yow dugaloo ko fa, moo taxit am na solo. Yàlla na Yàlla def ko ci sa misaan xasanaat.
Waaw, xam nga nañu Yàlla na Yàlla nangu liggéey bi te ñu yaakaar ne sell na, lu sell suñu borom moo koy jëlal boppam. Jëf su sellee, Yàlla moo koy jëlal boppam, moo koy gardeel boppam, moo koy barkeel. Barke bi ci la tasaare gi di am, ci la ko nit ñi di wuy si, ci la ko nit ñi di déglu, ci la ko nit ñi di topp, ci la ci nit ñi di intéressé wu, parce que dafa sell. Bu sellee Yàlla koy gardeel boppam, moo koy jëlal en charge boppam. Boo gisee al imaamu Nawawi, kitaab téere bu mu tudd al arbauna nawawiya, mais du Nawawi kese moo bind arbauna hadis. Ñi bind arbauna hadis borom xam-xam yi ëpp na 20 di dem 20.
Allahu akbar.
Al imaamul Ajurri bind na arbauna hadis. Ah, Ibn Abi Dunya bind na ko. Al Bayhaqi bind na ko. Mais ñooñu ku dégg seen téere, borom xam-xam yu am niveau yi tey gëstu rek te xam ne téere yu am na ñoo ko xam.
Ah, man de Nawawi rek laa xam.
Waaw, Cheikh Abdul Aziz Sadahan bind na. Ak ñeneen ak ñeneen, bëri na, bëri na. Yu bëree bëri. Man rek yor naa lu toll neuf arbauna hadis.
Allahu akbar.
Kon li ngay gis mooy arbauna hadis ñu ko bind bëri na, mais Nawawi moo ci gën a siiw de. Moo tax borom xam-xam yi dañ ne Al Imam Nawawi téere bu mu bind day siiw. Mais dañoo jàpp ne Nawawi dafa nekkoon muxlis, sellal. Téere bu mu bind ci domaine booba, téere ba bokk nañ ko téere yi gën a siiw. Sahih Muslim ñi ko sarxa bëri nañ. Ay ponk ñoo ko sarxa. Qaadi Iyaad bu bi nga xam ne al Maliki la, sarxa na ko. Al Mufhim la ko tuddee. Loolu bokk na ci. Beneen bi aussi mooy yeneen i borom xam-xam yoo xam ne sarxa nañ li nga xam ne mooy Sahih Muslim, mais bu Nawawi moo gën a siiw. Bu Nawawi moo gën a siiw, loolu lan la? Riyaadu Saalihiin, am na ñeneen ñu bind téere bu mel ni moom, comme Tanbihul Ghaafiliin ak yeneen téere. Nga xam ne même méthode yi bi, méthodologie bi la ak dajale même nombre de hadis bi. Mais Riyaadu Saalihiin bu Nawawi moo gën a siiw ci bunt boobu.
Sa xeex moom laa xam de.
Ah.
Ma ne moom laa xam de.
Pourtant téere yi bind comme ni ko Nawawi bindee yu mel noonu bëri na, mais bosam moo ci gën a siiw. Loolu moo tax lu seetlu suñu borom moo ko gën a tax. Imam Maalik bi mu bindee Muwatta, daa borom xam ne ko leen mi ñi concurrence ak moom, ñu bëri dañoo dem bind Muwatta. Bu demee Ibn Abi Zayd dafa bind Muwatta boo xam ne motoon na trois fois bu Imam Malik ci lu nombre de hadis. Gars yi ñëw di ko wax, ma ne ko gars yi bind nañ de comme sa bos bi de ba mu sa bos fay. Mu ne leen maa kaana lillaahi baaqin, boo tax boo xam ne Yàlla rek ko taxoon a jóg, boobu mooy boobu des. Moom dafa bindoon pour Yàlla tax, ñee bind pour concurrence ko, ñee seen i bos dem. Borom xam taarix bind nañ ne yenn yi ba Tataar duggee ci alamul islam bi, dugg Bagdaad ci xilaafa gi, ci la ñu téere sànni ko ca dex ga. Bu Maalik rek a ci des.
Naam.
Loolu li muy wane mooy liggéey boo sellee rek suñu borom moo koy gàddu. Alaa kulli, ñu ngi ñaan Yàlla na fekk lu sell la.
Amin, amin, amin.
Ba cëru bakkan ak bëgg siiw ak bëgg gis léeg maag bañ cee feeñ.
Amin.
Wala bu ci amee suñu borom moom lu boo jëfee sedd ci leneen, Yàlla bàyyi la ak loola.
Dëgg la.
Yàlla musal ci loolu.
Amin saxe, barakallahu fiikum. Kon léegi ñu ñëw ci mawdu bi. Léegi dañu waxtaane woon ne ci thème bu am solo bi nga xamante ni sénégalais yi dañ ko aajowoo, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon joxe ñamu jamononteeloon. Léegi muy tawxiid, wéetal Yàlla. Léegi bismillah, faddal.
Waaw, alhamdulilah, tawxiid mooy jaamu Yàlla bi gën a màgg, mooy ponk bu njëkk ci ponk islam. Bu ne lislaam ala xamsin la téere bi teg na shahadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, ci xadis Abdullah ibn Umar bi nekk muttafaqun alayhi. Li nekk ci ponki l'islam bu njëkk mooy tawxiid. Ponki iman aussi muy ponki, muy les piliers de la foi aussi, bi pilier de l'islam, muy ponki ngëm tamit ba jiitu ca kaw mooy al imaanu billah. Tawxiid la ba tey, mooy gëm Yàlla. Alquran, li ëpp ci alquran ci wéetal Yàlla lay wax. Saar yu gën a màgg ci alquran mooy Fatiha. Lan moo tax mu gën a màgg ci alquran saar yi? Parce que ci tawxiid lay wax. Aaya bi gën a màgg ci alquran mooy ayatul kursi. Waxuma aaya bi gën a gudd, mais aaya bi gën a màgg. Li tax mu nekk azamu aaya, aaya bi gën a màgg, parce que ci tawxiid lay wax. Suratul Ixlaas, yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne taadilu sudus alquran, dafay toll ak ceeru alquran. Lu tax? Ci tawxiid lay wax. Ci tawxiid ci lay wax. Loolu moo tax tawxiid yëmut ak dara. Te suñu borom ci alquran, ndigal li mu njëkk a joxe ci alquran, ndigal li njëkk a wàcc ci alquran, ndigal li mu njëkk a joxe, ndigal li jiitu ci kaamil bi, boo ko toppee kaamil bi, ndigal li ci jiitu tawxiid la.
Bu dee fiilu amr bi nekk Fatiha, loolu du fiilu amr. Ihdina siraatal mustaqim, kooku ñaan la. Fiilu amr la, waaye amr bi maana du'a, ñaan la ci balaa. Fiilu amr bi njëkk mooy ba nekk suratu Baqara: yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen nit ñi, jaamu leen seen boroom, jaamu bu ànd ak wéetal ko. Toujours damay misaal mbokk yi ne boo xam dañu wax ne ibada bi la tawxid laa tusamma ibada. Jaamu Yàlla goo xam ne tawxid lalu ko, kenn du ko tuddee jaamu Yàlla. Nit ki su doon julli di sëgg di sëgg te wéetalu ci Yàlla, borom xam dañ ne day mel ni kuy gymnastique di entraînement. Su doon woor te wéetalu ci Yàlla, day mel ni kuy grève de la faim. Demoon di aji Màkka te wéetalu ci Yàlla, day mel ni kuy touriste. Kon jaamu Yàlla gi, li koy wutale leneen mooy tawxid, mooy ruu gi. Tawxid mooy ruu gi tax jaamu Yàlla gi am. Nit daa am ruu bu koy dundal, jaamu Yàlla dafa am ruu bu koy dundal, ruu gi mooy tawxid. Du may misaal mbokk yi ne leen ceebu jën am na carotte, am na ñàmbi, am na kaani, am na suppame, te kenn waxul ceebu suppame wala ceebu carotte. Lan moo tax? Mooy jën jee ci ëpp solo. Jën gi moo ci ëpp solo. Soo ko dindi woon tegal nit ki ceeb bi, bu la waxee lii lan la, mënoo ko wax lan la. Alors boo dindi woon légumes yëpp def ci ceeb ak jën bi kese, da nga xam ne ceebu jën la. Jaamu Yàlla aussi, boo ci dindee tawxiid, mënoo ko tuddee ko lu nekk ba mu des ibaada, ba mu des jaamu Yàlla. Boo ci tawxiid nekkul, lu la neex tuddee ko, mais nekkatul jaamu Yàlla. Léegi tawxiid kon loolu mooy njëriñam. Beneen bi mooy nit ki ak jaamu Yàlla mënta wér lu tawxiid moo ko lal. Njàpp mi, julli gi, tiim gi, sangu set gi, tudd Yàlla gi, jàng Alxuraan gi, naafila gi, aj Màkka gi, saraxe gi, umra gi, misër gi, yooyu yëpp, digle lu baax, tere lu bon, tawxiid mooy tax ñu nangu ko. Bu tegewul ci tawxiid, suñu borom soxlawul. Tawxiid rek ci nga ko mën a def, suñu borom daal di koy jël, parce que borom bi dana ko jëf-jëf jox ma ma jël, bu ma séddee màkkeel ma bàyyi ko kooka. Kon Yàlla bëggul nit ki di ko boole ak lenn ci jaamu gi muy jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Beneen bi, pour nga dugg àjjana, foog nga nekk ñun tawxiid. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ci xadisu Jaabir bi nekk Sahih Muslim ci kitaabul iman: man laqiya Allah yushriku bihi shay'an daxala naar, wa man laqiyahu laa yushriku bihi shay'an daxala aljanna. Bu dajeeg Yàlla bokkaale ko ak dara, dem safara. Bu dajeeg Yàlla bokkaale woo ko ak dara, dem àjjana. Bokkaale woo ko ak dara, lu muy tekki mooy da nga am tawxiid. Yonent bi alayhi salaam wax ne asadu nnaas bi shafaati yawm alqiyama man qaala laa ilaha illa muxlisan fi qalbihi. Ki nga xam ne mooy mérito sama rammu yawm alqiyama mooy nitu tawxiid, mooy ko wax laa ilaha illallah mu sell ci xolam, mu dund ko. Mu sell ci xolam, mu dund ko. Tawxiid mooy dugal nit ko ci lislaam. Ku ñëwoon ci beneen diine bëgg dugg ci lislaam, foog nga wax kalimatu tawxiid, muy laa ilaha illallah. Nga wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah pour nga dugg ci biir lislaam. Mooy kalimatu tawxiid, mooy baatu tawxiid, mooy baat bi nga xam ne ko mujjee wax faatuwaale ko te yaa ngi ko doon dund, dem àjjana. Man kaana axira kalaamihi laa ilaha illallah daxala aljanna. Boo xam ne sa kàddu ko mujj mooy wax nga baatu laa ilaha illallah, yaa ngi ko doon dund, xam li muy tekki, dem àjjana. Wax ñu nit ko toog di foo ba mu neex ko, mu dem ba waaj a faatu damay wax laa ilaha illallah. Borom xam dañ naan kooku dund ko taxul ñuy wax. Beneen bi, man su ko bëggoon sax, suñu borom du ko nangu, làmmiñ bi du ko nangu, parce que li nga dund toon sa làmmiñ du ko nangoo wax. Waaw, parce que da ngay dégg ko naan la kon bu yenoon la man damay bàyyi bay waaj a faatu wax laa ilaha illallah, yombewul noonu de. Loolu ko koy def yaa ngi nax sa bopp, yombewul noonu. Voilà, moo tax tawxiid mooy xoolu lislaam, mooy ruuxu jaamu Yàlla yi. Nit ki amul yoon bu mën a jaar pour jege Yàlla bu gën a rëy tawxiid wala bu ko gën a màgg. Nit ki amul yoon bu mën a jaar ba sori Yàlla lu toll ni mu réere tawxiid ak ñàkkoo dund. Nit tawxiid dafay nite. Nit tawxiid du yeb Yàlla, day fonk Yàlla. Nitu tawxiid day màggal Yàlla, day wéeru ci Yàlla, day yaakaar Yàlla, day toroxlul Yàlla, day ragal Yàlla. Nitu tawxiid noonu day def. Naka noonu nit ki nga xam ne nitu tawxiid day sori Yàlla, ci foo ko fekk ci leneen lay wéeru lu dul Yàlla, leneen lay màggal lu dul Yàlla, leneen lay yaakaar lu dul Yàlla. Waaye boo toroxluwul Yàlla, da ngay toroxlu leneen en même temps. Toroxlu Yàlla nag moo gën a simple, parce que booy toroxlu leneen moo gën a métti. Da nga sujud, da nga sukk, da nga prier, da nga supp jala, lu ne ngay def. Te Yàlla toroxlu gi mu la sant, loolu lépp newu ci. Doo sukk, doo sujud, doo prier, doo daanu. Ay heure la bu jotee lii ngay def, jeex na. Julli julli, woor wooral, jàng Alxuraan nga jàng, tudd Yàlla nga tudd, boo amee aj maak nga aj, boo waree génne asaka nga génne. Yàlla lim la sant moo gën a simple. Kon boo toroxluwul Yàlla, leneen ngay toroxlu, te li ngay toroxlul mooy gën a métti. Loolu moo waral nga gis tawxiid nite gi muy def ci nit, ba nga xam ne nit ki day nite, du def yëfi dof. Ku nekkul ci tawxiid day def yëfi dof yoo xam nit wul. Moo tax nga mën a gis nit koo xam ne weetulul Yàlla, mu toog di màggal aw nag ne mooy Yàllaam.
Wala nag wi saw mu koy dékk di ko naan wala mu koy sangoo.
Allahu akbar.
Wala nag wi di nefere mu dékk nefere gi. Def ko ci ay kii mu laal suuf. Wala fi nag wi tëdd mu ñëw bokk ak moom, wala mu fay def suuf bu bees. Ñu ne déet, mu fay def ay cuuraay ak di fa def ay déodorant. Ñàkk nite moo koy def. Ñàkk nite mooy def loolu, parce que tawxiid gi nekkul nit ki, nit ki dafay day rak, day ñàkk nit, dafay dox, dafay rakkaaju. Mooy waral nit ki fekk ab statue boo xam ne moo ko jënd, ñëw di sukk ci kanamam ak buy dem di ko tàggu ak di ko ñaan ay soxlaam, di ko diis, te mbir mi dégg ko, xamul ne sa moom am na. Ñàkk tawxiid mooy def loolu ci nit. Moo tax nitu tawxiid dafay nite. Beneen bi, tawxiid day def tranquillité nit. Day am am na. Alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Dafay am sécurité daal. Da ngay gis nit ku ne, nit ko am du nit tawxiid, day gaaw a tiit, gaaw a jaxasoo. Boo ko xoolee yenn bët yi mu tiit. Balaa muy génn këram day xool génn, xool ndax jigéen yu ñëw wala góor wala mag wala ndaw. Yow da ngay ñëw génn sa buntu kër, def say askar, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah, génn dox si soxla. Moom balaa muy génn day xool ndax kan mooy ñëw. Su dee góor du dem. Nga gis jigéen boo xam ne, góor boo xam ne bu dee jigéen du dem. Léegi nag su dee mag du dem, su dee xale du dem, day toog ba xaar ba yoon bi libre. Jaral na ko bu génnoon dajeeg góor day delluwaat. Kii bu génnoon dajeeg jigéen day delluwaat, parce que danaan yoonam du neex. Xoolal coono googu noonu. 15 minutes mën na kaa def du génn, yow nga ñëw def 30 secondes génn dem sa yoon. Wàkkilu ci Yàlla te dem, te li nga def mooy li wér te mooy li gën a dëgër. Te dinañ la protéger, dinañ la aar, dinañ la sàmm. Ku tibb sa tànk, tibb sa takkandeer, yóbbu ko di ko teg ci gaz, di ko teg ci safara, def naa nga pour liggéey la, du la jëriñ dara. Ku ko yóbbu ci bàmmeel di suul di sëf, du ko jëriñ dara, parce que wax ko sa askar balaa ngay génn. Alors que moom waxul dara, wéeruwul ci Yàlla, wóoluwul Yàlla, ba pare mi ngi def mbiru bokkaale ak mbiru bidaa. Gis nga ñaar yi ni mu sore. Moo tax nitu tawxiid dafay am sécurité, mais day dal. Du gaaw a tiit, du gaaw a jaxasu, du gaaw a caalit, du gaaw a tuumaal nit. Te day gëm ne lu ko dal da ko war a dal, lu ko war a dal kenn mënta fexe dem dal ko. Alors ki amul tawxiid, lu mu ñàkk day yaakaar nit ko ko xañ, day fàtte Yàlla. Boo demee diw la moo ma xooloon, bu feebaree sax diw moom mujjee xool, waaw, diw moom mujjee def nangam. Gëmul ne suñu borom mooy dogal mbir yi mu amal, même su ko diw xooloon te Yàlla àndu ci di sotti. Kon Yàlla sottal mbir mi. Mais loolu lépp moom du ko xam. Su ko defee kon réere tawxiid mooy def, mooy tax nit ki day àgg ci niveau boobu. Ma nit ki buy del tawxiid nag, xol bi fees ci Yàlla, Yàlla fees ci, mu wóolu Yàlla, doyloo Yàlla, yaakaar Yàlla, wéeru ci Yàlla, màggal Yàlla, toroxlul Yàlla, bàyyi Yàlla xel, xam ne suñu borom mooy protège ñi gëm Yàlla. Inna Allaha yudafiu an alladina amanu. Ñi gëm Yàlla, Yàlla mu leen jëlal charge en boppam, moo leen di défendre, moo leen di protéger. Kooku day dal tranquille, parce que day xam ne léppam ci loxo Yàlla nekk. Ay mbiram dénk ko ay nit, dénk ko ay jinne, dénk ko ay garab, dénk ko ay animaux, dénk ko kuy dund keneen wala ku faatu. Mbiram suñu borom la ko bàyyi. Yàlla mooy sottal ay mbiram. Lu ko war a dal moo xam ne ko war a dal, lu ko war a dal moo xam ne mënu koo dal, te lu ko dalit même bu jaaree ci nit moo xam ne Yàllaa ci ànd, coobareem la. Wa maa hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ñoom jabarkat yi mënuñoo lor kenn loolu ne Yàllaa ci ànd. Ci ndigalal Yàlla lay amee. Kon lu ko dal day xam ne lii même bu jaaree ci nit, ci ndigalal Yàlla la. Moo tax moom dundam dafay dal. Loolu moo tax nit tawxiid xolam Yàlla da ciy fees. Yàlla day fees xolam. Mu am, mu nekk ko tranquille, nekk ko dal, ko ànd ak sécurité. Loolu moo tax tawxiid nit ki koy dund ak société bi koy dund day nekk société bu màgg, société bu set, société boo xam ni vraiment nit ñi seen xol day set, mais biir société day set. Parce que njabarkat, gisaanekat, seetkat, buxaabakat, maa mën, ñooñu duñ fa nekk. Ak ñu ñuy tuddee ay ñaankat te kenn xamul lu ñuy ñaan, ñooñu ñëpp dañ fay sori. Su ko defee nit ñi kenn du tafu seen pas-pas, kenn du leen arnaqué. Seen diggante ak Yàlla amul intermédiaire, kenn doxu fi, dañ leen di bàyyi ak Yàlla direct, parce que suñu borom dane: wa iza saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da. Ku ma woo ma wuyu la, ku ma ñaan ma wuyu la. Kon ñaan Yàlla yi dénk ko ay nit ne su ngeen bëggee dem leen ci ay nit ñu ñaanal leen. Ñooñu ñooy mën a ñaan man nangu, waaye yéen duma leen nangul seen ñaan. Non, ujibu da'wata da, ku ma ñaan ma wuyu la. Condition bi rek mooy lekk lu lew, naan lu lew, sol lu lew, bul yoreel nit ñi ay àq, bul yoreel nit ñi ay bor yoo xam ne mën nga leen ko fay, fayoo leen ko, parce que yooyu obstacle la pour ñu nangu sa ñaan. Mais jàpp ne yow waroo ñaan. Sénégalais ñaanam da koy dénkaane. Sëñ bi ñaanal ma, lu tax doo ñaan yow? Man de dafa ni war naa xooli ku ma ñaanal, waaye yow doo ñaanal sa bopp. Xam moo la wax ñaan daa am ñoo xam ne Yàlla dafa def appel d'offre, ñoo gañe marché bi, ñoom rek ay ñaan.
Ñoom ñooy ñaan, ñu nangu seen ñaan. Keneen warta ñaan, wala yow ba bokkul ci tel famille doo ñaan, wala yow tel sant doo ñaan. Ñaan daa am ñoo xam daal ñoo ko aaki moo ñoo ko moom, ñoom la ko Yàlla jox, ñoo ko marché bi, ñooy ñaan. Loolu amul fenn. Amul fenn. Mën ngaa ñaan sa bopp, mën ngaa sàkku it sa bokku jullit ne ko ñaan, parce que du'a al mu'min an dahril ghaybi maqbul. Sa bokku jullit ñaanal la ci ginnaaw ci loo yëgul, dañ koy nangu. Kooku mën ngaa sàkku sa bokku jullit, waaye bul jàpp ne nag yow waroo ñaan. Iblis moo gën a yées ci mbindaa foon Yàlla bind. Te ñaan na Yàlla na ko bàyyi ma fi ba keroog jaam yi dekk, Yàlla na ko may naa la ko. Boog suñu maam Adama fi nekkoon, Adama dem na. Mu nekk feeg Nuux, Nuux dem na, alayhim salaam. Mu nekk feeg Muusa, Ibrahim, Moussa, Isa, ba suñu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñun ñëpp dem nañ ba tey Iblis ak fi. Kon Yàlla nangu na ñaanam. Waaw, Yàlla bu nangoo ñaanu Iblis, yow da nga jàpp ni da ngaa bon a bon ba Yàlla du nangu sa ñaan? Déedéet. Beneen bi, Yàlla dénkaanewul ñaan ne ñi rek ñoo may ñaan ma may leen. Déedéet. Saxaaba yi dañ doon ñaan te yonente baa moo leen gënoon sell. Kon nit ki tawxiid lu lay def ci moom mooy diineem day leer ci boppam. Diineem du lëndëm. Day ubbi xelam, waaye da koy libéré ba du nangoo jaamu ku dul Yàlla, du nangu ne am na kenn ku ko moom ku dul Yàlla, kenn ku ko mën a lor ku dul Yàlla, kenn ku ko mën a jëriñ ku dul Yàlla. Ci moom lay wéeru, moom lay dénk ay mbiram. Yàlla lay ñaan, moom lay toroxlu, ci moom lay wàkkirlu. Mooy yatawakkal ala Allahi fa hasbuhu, te ku wàkkilu ci Yàlla doy na. Wa kafa billahi wakila, Yàlla doy na wéeruwaay. Loolu lay gëm. Moo tax dundam dafay neex. Day xam ne bu amee suñu borom la, bu ñàkkee Yàlla la. Li ko war mooy moom mu sabablu, jël ay matukaayam pour sabablu, pour jéem a nekk koo xam ni day def sabablu daal, dina ko def ci yoon wu dagan. Lu ko suñu borom jox mu jël. Gëmul ne am na kenn ci moom koo xam ne mën na ci moom lenn wala dara lu suñu borom subhanahu wa taala. Diineem noonu la koy dundee. Su ko defee kooku day gëm ne suñu borom mii mooy lépp. Bu gëm ne nag nit ki Yàlla pour nga wéetal ko foog nga nangu rububiyyaam, ne Yàlla mooy borom mbindaa foor yi, mooy rabbul alamina. Te Yàlla mooy ar rabbu, mooy borom bi. Yàlla mooy borom bi. Nit borom nangam la, mais du nekk borom bi. Borom bi Yàlla la, ar rabbu. Li tax mooy Yàlla li mu moom kenn mënu ko quantifier. Yàlla moom asamaan juróom-ñaar, moom suufi juróom-ñaar, moom géej yi, moom dex yi, moom garab yi, moom nit ñi, moom jinne yi, moom mala yi. Te mala yi kenn xam nu ñu toll, xar yi, béy yi, gaynde yi, sànqale yi, beneen taal yi, kon dafa bëri. Kon doo fi nekk naan Yàllaay borom nit ñi, mooy borom jinne yi, mooy borom nag yi, mooy borom xar yi, mooy borom béy yi, mooy borom, da nga naan borom bi, maanaam borom lépp mu jeex, rabbil alamin. Rabbu nit nag kenn du ko wax borom bi. Nit da nga naan borom kër gi, borom oto bi, borom téléphone bi, borom place bi, borom boutique bi, parce que xam nañ li moom te mën nañ kaa compter. Mais Yàlla li moom kenn mënu ko compter. Moo tax doo fi nekk naan borom nangam, borom nangam, déedéet, da nga naan borom bi rek mu jeex. Kon nga nangul ko rubu bi Yàlla mais Yàlla moo moom bindaa foofu. Yàlla moo leen bind, moo leen moom, bokkulee nag kenn. Te ku nangu Yàlla la moom, ku nanguwul Yàlla la moom. Ñu ngi nangu loolu. Yàlla moom moom ñi jiitu, moom moom ñi fi nekk, moom moom ñi ñëwagul, ñu ne ci biir suuf. Yooyu ba may suñu borom moo leen moom, ak ñi juddoogul te war a judd, ñëpp Yàlla leen moom. Ku dund Yàlla moo la moo tax nga dund. Ku faatu suñu borom moo la faat. Même bu la nit demoon paaka, dem paaka bi sabab la, waaye Yàlla moo jox ndigal malakul mawti mu faat la, parce que am na keneen kuñ dem paaka mi ngi te faatuwul. Nit dugg na oto accidenté faatu, nit dugg oto accidenté daanu faatuwul. Nit dugg na avion daanu avion bi mu faatu, am ko dugg avion faatuwul. Lu tax? Mooy loolu sabab la pour dee, mais du rayaatu, suñu borom mooy faat, mooy faataat. Kon nga gëm ne mooy alxaj moom borom bi subhanahu wa taala, mooy ki nga xam ne moo ci dund te mooy dundalaate, waaye suñu borom mooy faat. Gëm ne it mooy joxe wërsëg. Gëm ne Yàlla mooy borom jamono. Jamono ji, inna Allah huwa dahr, Yàlla mooy borom jamono. Parce que jamono pour nga moom ko, da nga fiy indi jamono, da nga fiy indi jamono.
Dëgg la.
Ba pare te yaa fi war a jële jamono. Mais yow mënoo ñëw fekk fi jamono dem bàyyi fi jamono, mën a moom jamono mënta nekk. Mais ki nga xam ne moo fi indi jamono te moo fi jële jamono, jamono dem bàyyi ko fi, koo koy borom jamono. Ay koo xam da ngaa ñëw fekk fi jamono te da ngay dem bàyyi fi jamono, mënoo nekk borom jamono. Yàlla mooy borom jamono. Parce que li fi nekk fi jamono ji moo ko fi def. Ndax ku bëgg a nekk borom jamono da ngay def Yàlla def, am sa asamaan ak sa suuf, sa jant ak sa weer, sa guddi ak sa bëccëg, def muy tàng, def muy sedd, am say nit, am say nit, def say garab. Te loolu kenn ko am mooy suñu borom subhanahu wa taala. Gëm ni aussi suñu borom moom lañ war a jaamu, muy tawhidul uluhiyya.
Mooy Yàlla, ñun suñuy jëf dañ cee war a wéetal suñu borom. Suñuy jëf ñun, suñuy julli, suñuy woor, suñuy azak, suñuy jàng Alxuraan, suñuy miseer, suñuy rendi, suñuy tudd Yàlla, suñuy saraxe, suñuy digle lu baax, suñuy tere lu bon, ñun suñuy jëf dañ ciy wéetal Yàlla. Kooku mooy tawxid al uluhiya. Kooku nag mooy li nga xam ne moo taxoon Yàlla yónni yonante yi: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, ngir ñaari mbir: an i'budullaha wajtanibu taaxut, an i'budullaha wajtanibu taaxut. Yonante yi yónni nañ leen ci seeni xeet ngir ñaari mbir, ci xeet yëpp nag, pour nit ñi jaam Du jinne, du malaaka, du rabu àll, du espèce, du leneen. Nga Yàlla moom la ñuy jaam, xalaas, jeex na, du keneen. Moom mooy Yàlla. Loolu borom moo ko xamal boppam suratul Ixlaas. Qul, wax leen, huwa moom, allahu mooy Yàlla, ahadun kenn la, kenn la, du ñaar, du ñett, du ñeent. As-samadu mooy ki ñëpp soxlaal. Te Yàlla soxlaalul kenn dara. Kenn mos wax ne Yàlla àbb na ma, wala diis na ma soxla, wala nee na naa ko fajal nangam. Mooy ki ñëpp soxlaal te soxlaalu kenn dara. Moo tax ku bëgg a nekk Yàlla, fexeel ba ñëpp soxlaal la, nga mën leen fajal seeni problème, te yow bul soxlaal lañ. Lam yalid jurul kenn, Yàlla bu jurul kenn, Yàlla amul ay njaboot. Walam yuulad, kenn juru ko. Kon ku bëgg a nekk Yàlla, ngay fexe ba doo judd, wala kenn jur. Te loolu Yàlla rek moo fi nekk koo xam ne moom kenn juru ko. Walam yakun lahu kufuwan ahad, Yàlla amul morom, amul égal. Des fois nga dégg ñaana diw amul morom, kooku wax ci yàqu la. Parce que moom daa judd, keneen judd, kon moom kooku morom lañ ci judd. Day lekk ci naan, am keneen kuy lekk di naan, ñoom ñaar ay morom lañ ci lekk. Day sol yére, kii di sol yére, morom lañ ci sol yére. Am na soxna, kii am soxna, morom lañ fa. Am na doom, kii am doom, foofu ñoom ñaar morom lañ fa. Kon ki amul morom ci lenn ci dara moo Yàlla.
Sax.
Parce que pour nga trouver ko ku toll ak moom ci benn affaire amul. Moo tax ku dul Yàlla am nga morom. Diw amul morom, kooku wax ju yàqu la, ju wuteeg tawxid. Ñetteelu tawxid bi mooy tawxid asma wa sifaat. Mooy gëm ne suñu borom jëmm la ci am tur ak melokaan. Tur yooyu Yàlla mooy tuddee boppam ay tur. Wala ki gën a xam ñëpp ci Yàlla, ci nit ñi, ki gën a xam nit ñi, ki gën a xam ci nit ñi Yàlla mooy yonent Yàlla alayhi salaatu salaam. Kooku tur bu mu wax ne turu Yàlla la, dëgg la, parce que moo gën a xam Yàlla ñëpp, tur Yàlla lay waxal.
Sax.
Léegi Yàlla nag kenn du ko wutal tur. Léegi nag Sénégal nga dégg fi maam Yàlla, maam Yàlla, kooku dafa safaan ak tawxid, wax ju yàqu la.
Dëgg la.
Lu tax mooy asmaullahi bokk ci maam. Te baatu maam li muy tekki mooy ko am njaboot, am doom, ami set, kooku mooy maam. Yàlla amul doom, amuti set. Te tur boobu bokkul ci ay turam, newul ci tur yi ne ci Alxuraan, doo ko ci gis, newul ci tur yi nga xam ne aussi moom la yonent bi alayhi salaam jàngale. Kon bu ñu demee ba jamono ni ko tuddee ko naan maam Yàlla, wax ju yàqu la. Te baatu maam ñun ñëpp ci suñu làkk ak suñu aada xam nañ baatu maam li muy tekki. Kon Yàlla du maamu kenn te du maam. Te tur boobu tuddeewu ko boppam. Lu tax amuñu sañ-sañ tuddee Yàlla tur? Mooy yow loo moom ngay tuddee tur, loo moom wala loo xam ne da nga am ci am sañ-sañ. Loo xam ne am nga ci sañ-sañ, sa doom am nga ci sañ-sañ, moo tax nga tuddee ko tur. Boo amee sa muus, muus mi am nga ci sañ-sañ, muus mi nga tuddee ko nangam. Boo tabaxee sa kër, kër gi yaa ko tabax, yaa ko moom, am nga ci sañ-sañ nga tudd bind ci buntu kër gi villa monsieur nangam wala villa madame nangam. Quartier bi waa quartier boo ko moom, ñu tuddee ko quartier nangam. Mbedd mi waa koñ bee ko moom wala waa mairie bi wala waa bokk ñu tuddee ko rue nangam, ñoo ko moom. Mais li nga moomul amoo ci sañ-sañ, sañoo koo jox tur, te Yàlla amul kenn amoo ci moom sañ-sañ. Moo tax sañoo koo tuddee aw tur. Looy tuddee tur day fekk nga moom ko wala nga am ci sañ-sañ. Mais Yàlla kenn moomu ko, kenn amul ci moom sañ-sañ, moom dong nga am ci boppam sañ-sañ, mooy tuddee boppam tur ne nii laa tudd.
Sax.
Kenn ku ko tuddee tur da ngaa dëgër fit. Dugg nga loo xam ne aussi du sa domaine. Yeneen yi jaar nañ ci ba jógee fi, mosuñu wutal tur Yàlla, loolu tur bu leen Yàlla wax bii sama tur la.
Allah. Akbar.
Bu fekkee yonent yi ñoo sañul loolu, kon keneen ku ñëw seen ginnaaw sañoo ko. Yàlla mi xam boppam ne nii laa tudd, nga romb fa yooyu ne Yàlla nii la tudd te waxuloo, kooku ñu ne Yàlla la. Léegi nag tawhid asmaa wa sifaat aussi am na ci lu ñu mat a bàyyi xel. Mooy turu Yàlla yi day fekk ne dafa rot ci Alquran wala ci sunna. Melokaan yi day fekk Yàlla dàq boppam wala sunna dàqal ko Yàlla ne Yàlla melul nii, comme laa taaxuzuhu sinatun wala nawm, Yàlla du gëmmentu, waxuma la ak bay nelaw. Kon Yàlla gëmmentu bokkul ci ay melokaanam, nelaw bokkul ci ay melokaanam. Te fii ku Yàlla yaraw da ngay gëmmentu wala nga nelaw.
Dëgg la.
Yàlla du gëmmentu, du nelaw, loolu moo tax bàyyi xel la. Beneen bi mooy turu Yàlla yi dañ ciy woo Yàlla dëppale ko ak li nga xam ne moom mooy soxla bi nit ki am.
Fekk nit ki xam-xam la soxla, xam-xam la soxla, mu jëfandikoo yaa alimu allimni, yow Yàlla mi xam xamal ma. Bu fekkee nit ki wërsëg la soxla, mu jëfandikoo yaa razzaaqu urzuqni, yow mi wërsëgalaate wërsëgal ma. Ainsi de suite. Bu fekkee dafa bëgg Yàlla ubbil ko ay buntu wërsëg, ay buntu xéewal, yaa fattaahu iftah li abwaaba nangam, yow mi ubbiwaat ubbil ma say buntu nangam. Mais malheureusement tey da ngay gis nit ñi tur Yàlla yooyu buñ koy jëfandikoo, day nekk yoo xam ne ni dañuy jël benn tur Yàlla di ko ci woo mufradan. Par exemple ñu ne la yaa latiifu bokk na ci tur Yàlla yi. Yaa latiifu ñu ne bokk na tur Yàlla yi, mu ne mooy yow mi ñëwant. Ñu ne def ko juróom-ñeenti yoon nga ne yaa latiifu, wala ñu ne def ko 313 fois, nga xam ne mooy nombre saxaaba yi ci xaswatu Badr. Saxaaba yi 313 lañ woon, kon def ko parce que lim nombre boobu baatin la, 313 lañ woon te gañe woon lañ, kon boo ko defee yow di nga am dara. Ñu ne léegi waxal yaa latiif 313 fois, wala def ko 1444 parce que nombre boobu tamit daa am lu ci nekk, wala def ko, bon, bëgguma sori ci nombre yi sax, waaye ñu jox la ay nombre nga def ko. Su ko defee nit ki toog naan yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu ba neuf fois yi mot, wala ba 313 yi mot, wala ba 1444 yi mot. Nombre yi bu ci nekk daa am lu ci jóg. Su ko defee nit ki noonu la koy defee. Léegi Yàlla ala suñu borom subhaanahu wa taala, alquran bi mu indi dafa bëri ay ñaan, rabbana nangam, allahuma nangam. Mais mosoo ci gis turu Yàlla bu mu répété répété ko benn yoon ci benn aaya dem te waxul dara. Yonent bi alayhi salaatu salaam jëfandikoo na turu Yàlla yëpp ci ñaan. Yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika nastaxiis. Allahuma inni as'aluka bi annaka anta allahu alladi la ilaha illa ant as-samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Rahmataka narju fala takilna. Gis nga, ñaan turu Yàlla yëpp yonent bi ñaan na ci wax soxlaam. Kon nit bu ñëwee jël benn turu Yàlla rek wax ko nangami yoon dem yoonam, loolu dafa wuuteeg respecté Yàlla ci ay turam. Suñu waxee ne Ahmad am na benn waay bu nekk fële, waa ji Moussa la tudd, benn milliardaire la, Moussa milliardaire la. Moom daal mi ngi fee toog këram wala bureau, ku dem daal ñaan ko mu may la, mu fajal la sa soxla. Yow nga ñëw ba buntu këram fëgg di fëgg, naan ko Moussa Moussa, wala mu ubbil la nga jàkkaarloo naan ko Moussa Moussa neuf fois, wala nga naan ko Moussa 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 313 fois, après dem sa yoon. Wax nga sa soxla?
Déedéet.
Waxoo sa soxla.
Sax.
Te bu dee nit ku danaan la sa waay man aw ma sa temps, wala mu ne la sa waay bu ma fontoo waxal sa soxla, loolu boo ko defee nit ci nit manque de respect la. Kon boo ko defee Yàlla lu muy doon?
Gën naa bon.
Waaw, day gën a nekk manque de respect.
Sax.
Yàlla kenn du ko wooyee noonu. Yàlla kilifa la boo xam ne boo koy ñaan da koy wax soxla, waaye toog turam naan kon yow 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 mi ñëwent, yow mi ñëwent, yow mi ñëwent, yow mi wërsëgalaat, yow mi wërsëgalaat, yow juróom-ñeent yoon, après dem sa yoon après. Te waxoo dara ba léegi, waxoo dara.
Dëgg la.
Waaw, te loolu mënoo koo firndeel ci sunna yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci alquran. Maanaam mooy duwaullahi bismihi mufradan, jàpp Yàlla di ko wootu turam individuellement noonu sans wax sa soxla. Yonent ko jàngale wu ko, saxaaba yi daawuñu ko jëfe, salafu saalih noonu ñëw ci alquran karim. Te ñaan façon modèle ñaan boo bëgg nañ ci alquran, te modèle boobu nekkul ci.
Dëgg la.
Kon loolu am na lu muy tekki. Waaw, loolu moo tax bunt bi bu nit ñi war a bàyyi xel la. Beneen bi, bunt bi ñu bëri dañ ciy réer, parce que dañ naan la dañ laa def turu Yàlla dee ko wér, dee ko ñaan 93 fois, wala dee ko def ni ma waxee woon sànq 313 ainsi, parce que Yàlla moo ne walillahi al asmaul husna, Yàlla mooy borom tur rafet yi. Fa boo ko biyaa deen ko ci ñaan la wax, dañ ko ci woo di ko ci ñaan quoi. Léegi nga gis koo xam ne dañ koy jox ak tur boo xam ne yaa ba dooxu lañ koy jox, wala yaa bat badagut, wala yaa balla salasul, ñu ne ko turu Yàlla la, mu koy wir dafa am lu ko feeñu, fekk turu rawaan lañ ko jox.
Sax.
Am lu ko feeñu, ñu ne da doon wiir turu Yàlla ba dof. Xam nga loolu caaxaan ñu gënu koo féete kaw.
Dëgg la.
Turu Yàlla kañ lay dof la waate?
Déedéet.
Yonent bi ñaan Yàlla ci ay turam bu jóge fi wir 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 normal. Saxaaba yi ñaan Yàlla ci ay turam bu jóge fi gën a wir ñëpp, mosu ñoo dof. Léegi nit ñi dem ba jamono nit di jëfandikoo turu Yàlla ci dof, kon jëfandikoo wul turu Yàlla, loolu mooy réalité bi.
Dëgg la.
Ay turu jinne ki rawaan lañ ko jox ak i seytaane, mu woo leen, ñoo ne feeñu ko, yor ay laaf yu ëpp wala ay bopp yu bëri wala ay tànk yu ëpp wala gudd ba xamul fu ñu yem. Xel mi départ mu dem, ñu ne diw diw àgg na, dafa wér ba def. Kooku àggul, dañ ko war a faji. Kooku bu àggee tamit hôpital la àgg, mais àggul feneen, hôpital la àgg. Ku ñu war a yóbbu faji ko la, mais àggul fenn parce que jëfandikoo wul sax pour Yàlla.
Te bu dee tur Yàlla, saxaaba ak yonent bi ñooñu ko dàqoon a jëfandikoo, di ci ñaan Yàlla, di ko ci tudd, di ko ci tagg, di ko ci woote, ci ñaan seen soxla, te mosuñoo départ, mosuñoo dof, mosuñoo am problème xel, mosuñu wéradi. Kon bu newee jamono ay di ko jëfandikoo di wéradi, kooku li muy tekki mooy li ñuy jëfandikoo du tur Yàlla. Jëfandikoo woon yonent bi alayhi salaam jàngale, ñu koy jëfandikoo du tur Yàlla. Te buñ ko boobu tey ay jeunes yu bëri da leen jox ay kurus di leen wirdiloo, ñu naan tur Yàlla ñu wirdi. Boo leen laajoon ban tur Yàlla kay wirdi, buñ la ko waxee ay ree jàpp la. Buñ la ko waxee yow da ngay ba moytuwul journée bi yëpp ay ree ngay def, da ngay ree, da ngay bëgg a jooy tamit.
Dëgg la.
Parce que temps bi mu yor kurusam di ko tudd, bu ñu ko joxoon zikr, subhaanallah walhamdi ak subhaanallahi al-azim, wala muy wax astaghfirullah wa atubu ilayh, wala muy wax la hawla wala quwwata illa billah, moo ko ëppaloon jëf. Moom jox ko tur boo xam ne moom tur bi da koy bind, parce que bu ko bindul yor feuille bi tiim ko, mënul wax tur bi, da koy fàtte. Tellement que tur bi dafa ñàng. Te borom bi dafa woon walillahi asmaul husna, Yàlla tur yi rafet la am, tur yi gën a rafet ci tur yi gën a rafet la. Kon tur bu ñàng Yàlla amu ko, tur bu ñaaw Yàlla amu ko, bu rafet la am, husna la wax. Loolu ci résumé ci buntu bopp lu mat a bàyyi xel la. Kon lii rek la ñu war a résumé, mu nekk benn genre muqaddima ci li nga xam ne mooy buntu bii nii ci wàllu tawxiid ak li nga xam ne base la nit ki war ko cee xam. Incha allahu taala mu nekk loo xam ne tàmbali lay doon.
Macha allah, xayaakumullah, vraiment kontaan nañ loolu Cheikh Omar. Xayaakumullah, yal na Yàlla fay la yiw. Maa ngi koy wax mbokk yi laataa ngay ñëw, ma ne Oustaz Omar Diallo bokk na ci sama royukaay yi. Li ko waral ay mbir yu bari la, ma wax ko ci sa kanam. Bokk na ci saa yu ma la woowee depuis ba ñu xamante, mën naa ne ëpp na 10 at. Laata ëpp na 15 ans laata réseaux sociaux. Waaye fu ma la woowee, même bu ma la jotul, di nga ma rappelé. Mi ngoog. Beneen bi tamit mooy nga nekk ku disponible ci daawa bi, te ñun xam nañ ne amoo jot, ñëpp dañ la war a jéggal, waaye gis nga ko, doo gàntu kenn, doo gàntu kenn. Beneen bi tamit mooy fu ma la woowee téléphone di la laaj ci ay masailu diine, di nga ma ci tontu, doona ma xaaral ma ñëw wala nangam. Mi ngoog. Loolu nag vraiment ñi ngi koy seede ci kanam mbokk yëpp, ñaan Yàlla mu def ko ci sa misaanu xasanaat. Benn laaj daal laa xam ne man am naa ko, te bëgg rek mbokk yi gën cee jariñu moo tax ma koy laaj, mooy aqsaamu tawxiid yi, naka lañ def ba xam ko, ndax léeg-léeg nga dégg yenn sufiyanke wala yenn nit sax yoo xamante ne dañuy jéem a wax ne yéen xaaj bi ngeen xaaj tawxiid loolu bidaa la, te donte fan yi rek dégg naa kenn ci ñoom koo xamante ni kuy ubbee ci ñoom seen jumaa yi ci ñi ci mag, ñu laaj ko laaj boobu, mu ne ñoom de dañuy tooñ, xam naa comme ñi dañ leen di wax li ngeen def bidaa la rek moo tax ñi di tooñ naan bidaa la, waaye ñoom moom sax nee na leen loolu nekkul bidaa. Waaye daal yow boo ci indi woon ay kàddu dina am solo. Barakallahu fikum.
Fikum barakallah. Waaw, aqsaamu tawxiid ñoom dañ naan Muhammad ibn Wahab, léegi ñu ne Ibnu Taymiya moo ko xaaj, mais avant Ibnu Taymiya amutoon. Léegi aqsaamu tawxiid yi loolu xaaj bi nekkul ne borom xam-xam bi ñoo ko xaaj, mais dañoo génnee xaaj bi. Bu ko borom xam xaajoon day nekk bidaa. Da maanaam taxsim bi istiqra la. Istiqra mooy li ñuy tuddee en français déduction. Déduction mooy naka lañ xamee ne alquran 114 suuraat la, dafa am aaya bu ko wax. Est-ce que dafa am aaya bu ne alquran 114 suuraat la?
La la.
Naka lañ xamee ne Fatiha juróom-ñaari aaya la?
Mu ngi noonu.
Naka lañ xamee ne suratul Ixlaas ñeenti aaya la?
Dañ koo compter.
Naka lañ xamee ne alquran bi 6236 verset la?
Dañ koo compter xool ko.
Kaamil bi naka lañ xamee ne 605 pages la?
Dañ koo compter.
Waaw, léegi borom xam ni dañoo xool ñu xoolee alquran ba xam ne di topp ay topp ay ba génnee ne alquran 6236 aaya la. Topp saar yi compté ko ba xam ne 114 suuraat la. Noonu lañ def ba topp alquran bi yëpp ak xadiis yi, gis ne saa bu taw bu ñëwee di wax ci tawxiid génne ñetti xaaj bi. Ñu génnee xaaj bi. Mais xaajuñu ko, day xaajuñu ko de, alquran ko xaaj.
Sax.
Dafa am différence diggante aqsaam ak taqsim.
Maanaam.
Waaw, aqsaam bi, taqsim bi mooy alquran moo ko xaaj, aqsaam bi mooy borom xam-xam ñoo génnee xaaj yi. Bu ko xam borom xam-xam yi xaajoon lay nekk bidaa. Mais alquran moo ko xaaj, borom xam li ñu def mooy génnee xaaj yi. Loolu mooy différence bi diggante aqsaam bi ak taqsim bi.
Macha allah, ahsan.
Kon borom xam-xam yi xaajuñu ko, mais dañoo génnee xaaj yi. Comme ni nga xamee ne borom xam-xam yi nekkul ne ñoo xaaj alquran, Mu ne alxuraan dañ koy xaaj ndurati 20 saar ak juróom ak 14. Dañoo fekk mu nekk 200 saar ak 14. Dañoo fekk mu nekk ko, ñu génnee ko na nangam la. Ah, tawxiid tamit bu fekkoon te borom xam ne génnewuñ xaaj yi, ginnaaw bi ko alxuraan xaaj ak sunna, ñu bëri dinañ ko jàng te duñ xam ne tawxiid ñetti xaaj yi la. Moo tax borom xam daal di koy génnee ci biir diine, ci biir texte yi. Boo jëloon Fatiha kese, boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin, rububiya ñëw na. Tawxiid rububiya. Boo ne alhamdulillah, lillah, sant ñeel na Yàlla mi ñu war a jaamu. Baatu Yàlla foofu baatu ubudiya lay indi, tawxiid ubudiya ñëw na. Arrahmaani rahim, asmaa ak sifaat ñëw na. Jeex na, mi ngi noonu, leer naa ci alquran.
Macha Allah, waa def vraiment am na solo, jazakumullah xeyran. Kon xam naa ñu bàyyi cheikh bi parce que comme dañuy bañ jël waxtu bi, bu fekkee ne mbokk yi amuñu question ak yu demee noonu, ñu ngoog. Mais daal vraiment am na solo, am na solo lool. Yàlla na Yàlla fay la yiw.
Ni waxee, incha Allah li tàmbali lay doon.
Tàmbali lay doon.
Bu baax di gërëm mbokk yëpp, di leen nuyu. Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen ko. Incha Allah dinañ ñëwaat ci yeneen jotaay bi billahi taala.
Incha Allah, jazakumullah xeyran cheikhana.
Amin, amin.
Xayaakumullah. Xam naa ñu bàyyi la. Yàlla na Yàlla fay la yiw.
Amin, amin, amin.
Ah, am na kenn ko wax benn question de, incha Allah. Waaw, benn question ban?
Ñu jël benn boobu.
Waaw, bismillah, waxal, bindal mbokk. Ndax même cheikhana, am na ñoo xamante ni ci WhatsApp bi ba ma ko publicité, ba ma ko partagé, ñi ñoom du ñu doon ñëw sax TikTok, waaye mujj nañu obligé wu pour ñëw TikTok pour teewee jotaay bi. Mi ngoog. Waaw, pour teewee jotaay bi. Mbokk yi nag ñu ngi lay jaajëfal ci bind yi nag, ndax fii moom bind bi ngay gis, mi ngoog. Waaw, jazakumullah xeyran. Mu ne kañ, am na ku laajte kañ la tarixa dugg Sénégal. Ah, mu ne kañ la tarixa dugg Sénégal?
Waaw, tarixa bi njëkk a dugg Sénégal mooy tarixa xaadiriya. Moo fi njëkk a dugg ci vers 19e siècle. Mooy tarixa bi fi jiitu. Loolu noonu dimaa yonent bi 17e siècle. Moo fi njëkk a dugg, te booba avant mu koy dugg ñu ñaa ngi doon dugg diine. Ñu ñaa ngi woon ci lislaam. Ñu ñaa ngi woon ci lislaam. Voilà, tarixa l'islam mi ngi dugg Sénégal wala mi ngi tasaaroo Sénégal l'an 1040. L'an 1040 la tasaaroo Sénégal. Cheikh Abdou Qadir Jilani mi ngi juddu l'an 1078. Gis nga l'an 1040 ba l'an 1078, gis nga différence bi.
Waaw.
Nga xam ne loolu mat na 38 ans. L'islam tasaaroo na Sénégal ba am 38 ans, Cheikh Abdul Qadir Jilani door a juddu. Ba muy juddu, juddoowul fii Sénégal, ma nga ca Irak. Ca frontière Irak ak Iran fa la juddu. Muy Jeylaan. Tax ñu ko wax Jeylaan. Moom mu faatu, moom Cheikh Abdul Qadir Jilani, ba teg ay 3 siècles tarixa am door a tasaaroo ci àdduna bi. Tarixa ak si fi nga xam ne mooy Mauritanie la jaar. Ahmad Muxtaar al Kunti, nga xam ne maam la ci Cheikh Sidi Yahya Kunta, mooy ko dugal tarixa xaadiriya ci Mauritanie, dugal ko ci Sénégal, ci Afrique de l'Ouest yëpp. Loolu mi ngi am ci fin 16e, début 17e siècle. Mais lu ko jiitu ñaa ngi doon dund l'islam. Te li muy tekki mooy tarixa moo bees. Parce que bi fi jiitu, tarixa bi fi njëkk fekk na fi l'islam. Xam nga l'an 1040 la fi tarixa, la fi l'islam tasaaroo. Moom ñu juddu l'an 1078. Moom bi muy juddu si waa Sénégal ñu ngi dund l'islam, moom Abdul Xaadir Jilaani. Kon li muy tekki mooy l'islam, maanaam l'islam bu set wecc bu raxul dara moo jiitu l'islam, moo jiitu Sénégal. Beneen bi, tarixa boo jël ci ko créé kan la? Benn waay la. Moom papaam ci lan la nekkoon, baayam ak maamam? Nekk ñu woon ci tarixa boobu.
Dëgg la.
Parce que ñoo ko mag aji maamaatam ci lan lañ nekkoon ñooñu?
Ñu ngi woon ci lislaam.
Ci l'islam. Aywa.
Sax.
Kon tarixa bi fi jiitu mi ngi ñëw 17e siècle.
Waaw. Sax am na ku laajal beneen laaj, waaye laajam bi dama ko desee comprendre. Mais daal am na beneen laaj boo xamante ni dama ne woon sax ci émission bi lay bokkaale, mooy lan moo tax ñeneen ñi la plupart di faral di tàbb ci shirk, yeneen turux yi, te ahlu sunna ñoom shirk duñ ci faral di tàbbi.
Waaw, loolu moom yaakaar naa dañ koy defal émission spéciale ci wàllu shirk.
Loolu Incha Allah, kon baax na, kon baax na.
Wax ci wàllu shirk ak yi ci am fii ci réew mi, ak façon yi téere yi bind ak façon yi am fii ci réew mi.
Macha Allah.
Ak lan moo koy causé. Ak lu tax rek nit ñi sawar ci. Ndax daa am business bu ne ci ginnaaw, wala nit ñi ñoo réere seen diine rek di bokkaale, wala daa am ñu leen ci poussé, wala diine Sénégal bokkaale da cee bokkaale. Loolu moom dañ koy waajal beneen émission bu spéciale ci loolu.
Kon baax na, kon baax na, kon nañ ko jàpp ci xam naa yeneen semaines yi ñëw ni, incha Allah.
Incha Allah.
Yal na Yàlla fay la yow, xayaakumullah.
Amin, amin, amin.
Jazakumullah xayran.
Jazakumullah xayran.
Ñi ngi jégalu nag bu baax a baax nag. Salaamaaleykum.
Abadan, ci liggéey bi la bokk.
Waaw, barakallah fikum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñun ñoo dégloondoo émission bi. Dama génnoon tey, moom moo tax nekkoon ci benn tudd benn mbokk, moo tax installé lu ma sax cheikh bi. Dama ko bëggoon a installé benn compte TikTok bi nga xamante man maa ko moom, muy Saxal Sunna, pour mu mën cee jaare def waxtaan bi mu nekk direct, waaye ma yéex koo def mi ngoog. Te xam nga comme xamul TikTok ak yu si aju, day nekk loo xam ne day jafe. Moo tax kon waxtaan bi amoon na solo lool. Man de jëriñu naa ci, te jàpp naa ne mbokk yi tamit jëriñu nañ ci. Waaye incha Allahu taala damay tëral benn programme boo xamante ni oustaz yëpp yi nekk Sénégal wala ñi nekk Arabie Saoudi wala ñi nekk France ak ci yeneen dëkk yëpp, ñu fexe di leen indi fii, mu nekk programme boo xam ne day sax. Su ko defee du ñu tal sax ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fiy nekk di saagaak di def ay mbir nga xamante dañuy am lu ñu occupé. Mi ngoog, barakallahu fikum. Kon Cheikh Adama, salaamaaleykum wa rahmatullah, doom baay.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Axi fillah, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm.
Ñu ngi lay
Wallahi di kontaan trop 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 di dégganteeg sunu mbokk bi, sunu ustaas bi Omar Diallo. Xafisahullahu wara, yal na Yàlla sàmm ko, Yàlla kàttanal ko, guddal fanam, wéral cëram, sàmm ak njabootam ak njabootu jullitu adduna bi yëpp. Yàlla taxawu la bu baax a baax, cheikh bi. Wallahi kontaan nañu torop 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 ci daawa bi nga xam ne macha Allah yaa ngi ciy góorgóorlu, waaye yaa ngi ciy xar sa tànk tubéy, yaa ngi fexe nu jullit ñi nekkee benn. Ndax jullit ñi pour ñu nekk benn mooy ñu ànd dëppoo ci lan? Ci Alquran ak sunna yonent bi sallam. Loolu mbokk, loolu kese kese moo mën a tax ñun jullit ñu nekk benn. Yaani féewaloo bi nga gis lépp, li ko waral mooy daa am ñoo xam ne nee nañ ñoom bañu ko, bañuñu quoi. Ñoom ay jullit lañu, bañuñu, mais ay jullit plus lañu, ay jullit yoo xam ne dañu ko booleeg ay sëriñ, alors que sëriñ boobu moom bokkul ci arkaanul iman, ci ponk yi nga xam ne mooy tax yow jullit bi nga nekk ku gëm. Noo bokk gëm sëriñ bokku ci.
Dëgg la.
Tey sunu sëriñ yi ñun dañ leen cee boole ci ponk yi ba lu bari ci leen waroon jaamoo Yàlla ci ñoom lañ koy jëlee.
Dëgg la.
Loolu nag moom moo indi féewaloo bi. Loolu moom moo indi yaani jafe-jafe ji ngay gis yëpp. Kii ne fii laa bokk, kii ne fii laa bokk, kii ne fii laa bokk. Li ko waral lépp moom mooy dañoo attewul Alquran ak sunna, dañoo toppul njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moom moo waral tàqalikoo bi. Kon yéen ñi nga xam ne alaa kulli xaal yéen a ngi nab nabi ci mbir yi ngir fexe no jullit ñi comprendre, xam ne ñun suñu bennoo, ñun jullit ñi suñu bennoo mooy suñu njëriñ, suñu tàqalikoo amul ñu njëriñ. Te loolu ñu ngi koy bëgg a dund ay at yu bëree bëri Sénégal nag. Léegi mat 100 ans yoo xam ne Sénégal kii day woote jëm fii, kii woote jëm gauche, kii woote jëm droite. Da ngay dugg ci benn kër, par exemple suñu kër ñun, ñii ay murit, ñii ay tijaan, ñii ay xaadir, ñii ay laayen. Mais pour quelle raison? Ci diine boo xamante ne bii ci kenn la Yàlla tànn yónni ko ci jullit ñi. Yàlla xamoon na ne xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo dund ay 1 million ans wala 2 millions ans wala moo xam. Yàlla xam na en tout cas xeet bi ñaata at lañ war a dund. Yàlla xam na xeet bi ñaata temps lañ war a diire. Pourtant moo naa yónni kenn quelque temps, jëlee ko fi yónni keneen, comme nam ko doon defee lu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul ku Yàlla njëkk a yónni. Ah, moom rek Yàlla yónni wu ko.
Am Karim waa fi yaa ngi wax lu am solo.
Naam.
Mu ne yaa ngi wax lu am solo, eggali.
Effectivement, du yonente bi moom rek la Yàlla yónni. Yonente bi ay yonente ñoo ko jiitu woon. Yàlla yónni leen suñu naam.
Mais mu ngi leer ah, Cheikh bi, bala maa ngi dawal quoi.
Waaw, mu ngi leer, waaw, bisimilah, mu ngi leer.
Alhamdulilah. Naam, yonent bi du moom rek da Yàlla yónni. Yonent bi, Yàlla yónni woon na ay nit ñu ko jiitu ci kaw suuf, ñu nekk ay yonent comme moom, waaye jottali njubu borom bi subhanahu wa taala comme ni leen ko borom bi joxee. Waaw, léegi nag Yàlla dogal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi dogal ne lii moom mooy kii nag, moom moo war a nekk ki nga xam ne moom mooy kii ki ñuy mujjee yónni. Maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul bàyyi kenn ci waxambaane yi, waaye yonent bi Yàlla la. Te nag moom mooy ki nga xam ne moo mujjee, moom moo tëj nubuwa bi Yàlla di yónni ci ay yonent. Ànd ak loolu, ba mu fi jógee 1000 at ak nangam, nit ku nekk ñëw woote sa yoonu bopp, créer say mbir. Te ñoom ñooñu ñëpp koo ci laaj danaan la man ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa woote. Ànd ak loolu, ñoom ku nekk da nga ne si yonent bi ngay woote ba pare, kenn si ñoom nanguwul jël engagement tas tarixaam dem boole ko beneen tarixa bi ses. Tarixa murid yi, bu fekkee ci islam la ñuy woote, ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si lañ nekk. Tijaani si yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si lañ nekk. Waaw, nañu ko tas def ko benn. Laayeen bu fekkee ñoom nee nañ ñoom ñooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo tee tijaan yeeg murid yeeg xaadir yeeg ñëpp dem topp ci laayeen yi? Kon lii moom mooy tàqalikoo bi. Te tàqalikoo boobu li ko waral moom mooy ñëw di woote say mbiri bopp. L'islam bi dafa leer te Yàlla daa am lu mu wax, te loolu ñun waa Sénégal bi koy dund mooy kan ki wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu da nga ciy jaar safara. Yàlla moo ne: wa man yusaaqiqi rasul min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabil mumin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Képp koo xam ne da ngaa juyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngaa ŋaayoo ak moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jëm ndeyjoor, yow nga jëm càmmoñ. Min baadi ma tabayyana lahu alhuda, ginnaaw bay islam bi leeralee lan mooy dëgg, lan mooy njub, nan la ñuy jaamoo Yàlla, kan la Yàlla yónni, loolu lépp islam leeral ko ba mu leer ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sahabatul kiram jottali ñu ko. Yow wa yattabi xayra sabil mumin, nga topp wenn yoon woo xam ne jullit ña muy saxaabatul kiram yi fi jiitu woon, muy wa saabiquuna al awwaluun ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci islam, xamuñu ko. Wa yattabi xayra sabil mumin, yoon wi nga topp kat bokkul ak yoon wa nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ay saxaabaam, waaye jàngal leen ko, waaye yar leen ci, wommat leen ci. Wa yattabi xayra sabil mumin, nga topp beneen yoon boo xam ne ñoom jullit ñi xamuñu ko woon. Yàlla nee na nu wallihi ma tawalla. Ah, loolu day jàpp nga ko, yaa ngi ci nam na bi. En tout cas man yàkkamti woon Yàlla danaa la wàcc ak sa loolu nga yor, nga ciy kër ci kër ci, lu ne nga def ko ci, lu ne nga tabax ko ci. Waaye nag fan ngay mujjee ginnaaw ba nga ñëwee ci man? Wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, danaa la tëmbal safara, jaarale la fa te dana sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla jox mu jàngale ko. Ndax islam bennoo la woote, islam wennoo la woote. Bal ñun li ñuy dimbali, ñun jullit ñi li ñuy dimbali mooy ñu nekk benn, ngir ne jullit ñi ñoo ëpp ci kaw suuf, waaye jullit ñi ñoo gën a néew doole ci kaw suuf. Lan moo sabab loolu? Parce que ku nekk si jullit yi yaa ngi woote say mbiri bopp yoo xam ne intérêt ak alalu àdduna toog nga tax nga koy def. Coow yi ngay dégg ci dëkk jullit yeeg ak tarixa yeeg yii yëpp, intérêt àdduna, xaalis bi ngay nax doomu aadama ñoo koy jox, wala xaalis bi ngay gañe ci réew dong moom moo waral coow yi yëpp. Yonent bi sallam waxoon na ko, ne woon na xeetu yonent Yàlla Isa amoon nañu aw fitna, waaye moom xeetam seen fitna moom mooy alal ak jigéen. Xeetu yonent sallam sunu fitna mooy alal ak jigéen. Danoo topp alal, topp jigéen, bay day dem ba léegi jaamu Yàlla ba nam waree. Ku nekk si ñun da ngay jéem a topp sa intérêt alal wala nga topp sa intérêt jigéen, même bu fekkee da ngay dem sax nekk protestant, même bu fekkee da ngay nekk juif, même bu fekkee da ngay nekk yahud, mais sa alal dala koy jaral wala sa jigéen dala koy jaral. Loolu nag musiba bu rëy a rëy la. Ala kulli xaal, lii il faut ñu dellu ci ginnaaw. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu arina al xaqa xaqa warzuqna ittibaa wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yàlla Yàlla saxal ñu ci Alxuraan ak sunna, waaye wommat ñu si, wommat suñu njaboot ak njabootu jullit àdduna bi yëpp. Lii ñu leen di wax, dañ leen koy jottali ngir ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu digal ñu jottali. Kuntum xayrul umma uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Yàlla nañu ci borom bi subhanahu wa taala boole. Haza wallahu a'la wa alam. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa maa ngi ci liggéey bi nii, mais mënu woon ñàkk participer quoi. Aywa, barakallah fiik. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kontaan nañu, kontaan nañu. Dama wuti xaalis, dama wuti xaalis.
Macha Allah. Kon mbokk yi, xam naa ñu xool ñan ñoo nekk ci ligne bi. Footballeur yi, li ñuy wax fair play, fair play, fair play, fair play. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Fair play kon, ah, li footballeur yi di wax fair play. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Omar, Omar, ñu ngi lay ziyaare. Omar dafa mel ni moom, Omar. Kon mbokk yi, xam naa kon ñu yëkkati jotaay bi. Kon mbokk yi dugguñu, ñu yëkkati jotaay bi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci mbokk yi nga xamante ne ñoo doon tapoter ak ñi partager live bi ñëpp, ak ñi doon suivre, ak ñi nga xamante ni ñoo doon def commentaire yi, moo xam ay cœur, moo xam yu vert, yu rose, moo xam ñi def sticker reetaan, moo xam ñi apprécier, ñëpp ñëpp ñëpp. Yàlla na Yàlla barkeel seen dundu, tënk ñu ci siraatal mustaqim, Yàlla wërsëgalal ñu bu ñu dee ñun ñëpp ñu dajee àjjanay firdaws. Pourquoi pas sax ñu def fa ay live àjjanay firdaws, bu ñu fa dajee def ay live day neex de. Lahum fiha ma yashaa'un. Yàlla neen àjjana dañ fay am lépp lu ñu bëgg, lépp lu ñu bëgg. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa pour ku bëgg a dégluwaat vidéo bi wala nga topp suñuy vidéo, mën nga dem ci chaîne YouTube Daaru Sunna TV, Daaru Sunna TV.